Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan 2SM TV. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ndaw si nataal bi ànd ak ki nga xam ne moo di député Guy Marius Sagna, mu ngi wuyoo si turu Daba Diouf. Moom Daba Diouf Badji, moom nag soxna si nag moo ne woon soxnaas Didier Badji. Didier Badji nekk takk der bi réeroon le 18 novembre 2022. Mu nekkoon nag mbir mu doy waar lool sax. Moom député bi di Guy Marius Sagna nag moo ngi xamle que ne nag soxna si faatu na sa France ga mu doon liggéeyee. Mu nekk triste nouvelle boo xam ne kii di Guy Marius Sagna ma ngi koy annoncé. Ñu koy ñaanal yërmande sunu borom. Moom Guy Marius Sagna moo daal di xamle lu ni mel, di wax que ne nag ndaw si nga xam ne nag soxna la woon si ki nga xam ne nag moo di Didier Badji. Didier Badji nag, buñ ko tuddee, xel yépp dafay dem si mbir yi nga xam ne nag doon na fi xew, ba moom mii sax dafa mujje woon réer le 18 novembre 2022. Mu nekkoon mbir mu doy waar nag. Moom Guy Marius Sagna nag mooy xam la que ne nag soxna si daal mujjee na wuy ji boroomam. Mbir mi nag ma nga xewee fële sa France nga xam ne fa la nekkoon doon fa liggéeyee.